أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi koy ñaan moom buur bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ba tey nu ànd ak yéen ci dars julli guddi yi. Tey ñuy jël qiyaamul leyli fi xayaati salaf, julli guddi ni ko mag ñu baax ñi wëre woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee. Ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi ak génération bi nga xam ne ñoo ci topp, ñoo ci topp, ñoo ci topp, ñooñu naka lañ gise woon julli guddi ak naka lañ doon jullee guddi. Alimaamu Xasanul Basri nee na: lam ajid shay'an min al ibadati ashaddu salaati fi jawfi leyli. Moom nee na: man de gisuma dara lu gën a baax ci jaamu Yàlla lu raw julli guddi. Lam ajid shay'an min al ibada, gisuma benn jaamu Yàlla boo xam ne moo gën a dëgër, moo gën a tar ci julli guddi. Allahu akbar. Ndeke loo jaamu, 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 ndeke julli guddi amul lu mu tollool. Mbokk jullit yi, Aba Hurayra radiyallahu anhu wa ardaahu, moom de guddi gi daka daan séddale ñetti xaaj. Lenn li moom mu julli ko, benn xaaj bi soxnaam julli ko, benn xaaj bi mbindaanam jaamam julli ko. Kenn ku nekk boo jullee xaaj bi bay jeexal, da ngay yee sa moroom mi war a julli ne ko: jógal, sa xaaj jot na. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, Ibnu Aws, muy Saddaad Ibnu Aws, moom day bu ñëwoon ba ci lalam, day fomp lal bi ba pare daan ne: allahumma inna jahannama la tadani an anaam. Allahu akbar. Fa yaqumu ila musallahu. Bu ñëwee ba ci lal bi, ndeysaan, day fëgg lal bi daan ne: lal, mu ne ko ah, mu ne ko: jahannama de moo tax ñemewumaa tëdd ci sa kaw. Safara jahannama moo may xaar, moo tax ñemewumaa tëdd. Mu daal dem ca place bu muy jullee, kàbbar ba fajar jot. Laa ilaha illallah. Taawus moom danaan fëgg lalam, yëlëb ko ba yal bi daal di set wicc, mu daal di jubli xibla. Day ñëw yëlëb lal bi, lal ko ba pare, daal di ko fa ne ñukk, jublu xibla, di julli, di julli ba bët set. Buñ ko nee lii nag, mun a jahannama yàq samay nelaw, jahannama moo dàq nelaw yi. Allahu akbar. Wa kaana yaqul: tayyara zikru jahannama nawmul abidin. Nee na tudd jahannama, fàttaliku jahannama mooy dàq nelawu jaamukatu Yàlla yi. Jaamukatu Yàlla yi bu guddee, bu ñu buggee nelaw, bu ñu xalaatee jahannama rek, seeni nelaw naaw. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, gaañaa ngi nii de, li moo tax ñu raw. Gaañaa ngi nii, li moo tax mu ba ñu baax. Gaañaa ngi nii, li moo tax ñu sell. Gaañaa ngi nii, li moo tax ñu wér. Taxaw di julli guddi. Allahu akbar. Taxaw di julli guddi, kenn ku nekk ci ñoom danga daan taxaw di julli guddi.
Mbokk jullit yi, tabaqaatu salaf fi qiyaami leyli. Mag ñu baax ñooñu, groupe groupe yiñ defoon ci julli guddi. Al imam Ibnul Jawzi nee na: wa alam anna salaf kaanu fi qiyaami leyli ala sab'a tabaqaat. Al imam Ibnul Jawzi nee na mag ñu baax ñooñu dañoo xaaju woon juróom-ñaari groupe ci julli guddi. Ñi daan julli guddi démb juróom-ñaari groupe lañu woon. Groupe bu njëkk bi, kaanu yaxyawna kullu layla wa fihim man kaana yusalli subh bi wudu'i al isha. Groupe bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañ daan dundal guddi gi ba mu jeex takk. Am na ci ñoom ñoo xam ne seen jàpp gee moom la ñuy jullee fajar. Laa ilaha illallah. Jàpp biñ jullee gee moom la ñuy jullee fajar, moom la ñuy naafilaa ba jullee ko fajar. Lii mooy ñii ñooy groupe bu njëkk bi. Ñaareelu groupe, kaanu yaquumuuna satra leyli, ñoom benn genn wàll gi lañ daan julli. Daan nañ julli waaye duñ julli lépp, genn wàll lañ daan julli. Ñetteelu groupe, ñoom ñetteelu xaaju guddi gi, kaanu yaquumuuna sulusul leyli. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ahabba salaatu ila Allahi azza wa jal salaatu Daawud, kaana yanaamu nisfu leyli wa yaquumu sulusuhu wa yanaamu sudusuhu. Ñoom day ñetteelu xaaj bi lañ daan jóg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na julli gi Yàlla gën a bëgg ci julli mooy julli Daawud. Dana nelaw genn wàll, julli genn wàll, nelawaat genn wàll, beneen xaaj bi. Ñeenteelu groupe, kaanu yaquumuna sudusul leyli aw xumusuhu. Ñoom day dañ daan julli juróom-ñaareelu xaaj wala juróomeelu xaaj. Ñoom ñeenteelu groupe. Juróomeelu groupe, ñoom de kaanu laa yuraacuuna taqdir wa innama kaana ahaduhum yaquumu ila an yaxlabahu nawmu fa yanaamu fa iza ntabaha qaamu. Ñoom day kenn ci ñoom utalu ko woon dayo, da daan julli julli bu ko nelaw nootee mu nelaw, su yeewoo tàmbaliwaat. Ñoom moom amuluñ ko woon àpp, dañ daan julli rek ba nelaw dab leen ñu nelaw, bu ñu yeewoo ci diggante bi continué waat julli gi. Juróom benneelu groupe, ñooñu ñooy qawmun kaanu yusalluna min al-leyli arbaa rakaat aw rakaatayni. Mooy groupe bi nga xam ne ñoom am na ci ñoo xam ne dañ daan julli ci guddi gi ñeenti rakka wala ñaari rakk, ñeenti rakka bët set wala ñaari rakka bët set. Allahu akbar. Wala ñu julli rek ñeenti rakk ci guddi gi dinañ ko am def seen safaak witr, wala ñu julli ñaari rakk def safaak witr. Juróom ñaareelu groupe, ñi ñoom qawmun ay nit lañ yoo xam ne dañ daan dundal ma bayna isha ayni, diggante ñaari gée yi. Ñoom loolu lañ daan dundal, dañ daan continuer ba njël jot. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna fi leyli la saa laa yuwaafiquha abdun Muslim yasalullaha fiha xayran illa aataahu wa zalika kullu layla. Suñ yonent alayhi salaatu wasalaam nee na am na ci guddi gi waxtu woo xam ne nit du jóg jàkkaarloog boroom bi di kàbbar di rukkoog ci sujjóot di ñaan Yàlla, lu dul Yàlla dana ko jox lu mu ñaan, te loolu guddi gu nekk la. Guddi gu nekk am na ci guddi gi heure boo xam ne ku ci jóg di ñaan Yàlla daf koy nangu, te loolu guddi gu nekk la.
Am na ci heure boo xam ne ku ci taxaw di jaamu Yàlla, Yàlla da koy nangu. Ku ci ñaan Yàlla, Yàlla daf lay jox la nga ñaan. Mbokk jullit yi, ñu baax ñaa ngi nii, ñoom nii lañu meloon. Maa ngi laaj ñun ñii, ñun nan lañu mel ñun? Ku nekk xoolal sa bopp, laajal sa bopp, yow naka nga mel? Ndax ñii gaa ñi meloon noonu nga mel? Kon nag su fekkee meloo noonu, kon sikk nekku ci ne ñii nit ñi rawee woon ëllëg, nit ñi rawee woon ci jaamu Yàlla, sikk nekku ci àllaaxira foog ñu raw nu. Neen Yàlla nangul nangul leen. Incha Allah ba suba ak jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.